École Gandiaye 1 xumboon lool ci samedi ji li yemoo ko 12 ci weeru août ci atum 2017. Li ko waral moo di ne mouvement boobee di Rassemblement des forces innovatrices ànd liggéey te njiit la nekk Matar Ndaw, ñu doon amal cérémonie ouverture li nga xamante ni moo di seen ñaari bëccëg yooyu ñu jagleel li nga xam ne moo di formation en leadership, waaye tamit rek formé ñi nga xam ne ñoo di jakartamaan yi ci li nga xamante ne moo di code de la route. Waaye tamit bu ñu jeexalee formation boobu leen ñu jox leen li nga xam ne moo di ay casque ak ay gilet. Ci bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi seen coordonnateur bi di wuyoo ci turu El Hadji Fall.
Tout le temps dama koy wax, Matar homme politique, mais politique boo xamante ne du def politique ni ko ñeneen ñi di defee ko, parce que newul pour xaste wala pour ŋàññi, parce que politique dafa war a am njëriñ. Pour mu am njëriñ nag, il faut nga ànd ak nit ki bés bu la soxlaa ko, parce que tey Jakarta maan soxla woon nañ ay casque, soxla woon nañ ay gilet, mais dañ ko def parce que c'est un devoir pour nous. Jox leen ay casque, jox leen ay gilet, c'est très bon, mais nag application bi da ci am solo. Tout franchement l'essence de la formation. Loolu waral ñu ne xaaral ñu former, bu ko defee ñu mën a xam njëriñu casque yi ak njëriñu gilet yi.
Mbir mi ni mel nag, mouvement associatif yi rafetlu nañu ko ci bu ñu sukkandikoo ci ki leen fa teewaloon.
Maïssata Sène, je fais partie, n'est-ce pas, donc d'un mouvement qui réside à Ngaraaf, mu nekk mouvement bu ñuy wax hygiène, mais aussi représenté benn association bu ñuy wax, n'est-ce pas, donc Cœur Uni de Ngaraaf. Sama représentativité ici dina permettre ma souligner loolu pour ñu mën a xam appartenance bi nga xam ne moom la bokk. Donc ce faisant, je salue beaucoup initiative bi nga xam ne ce mouvement RFI def nañ ko. Donc mu nekk acte boo xam ne dafa noble. Donc c'était pas évident ay jeunes jël seen responsabilité ak seen engagement ne dañuy jàppale seeni frères, dañuy jàppale seen gox. Donc je pense que loolu dafay permettre un développement durable, n'est-ce pas, donc pour une commune donnée.
Ñi nga xam ne ñooy dawal ko Jakarta yi yeewu fii ci diwaanu Gandiaye, ñoom tamit rafetlu nañ geste bi ni mel, yëkkati yooyee kàddu di seen président.
Pour te dire, ñu ngi leen di remercier, di leen siyaar, di leen sant, parce que lii nii yàgg nañu koy wax. Dem nañ ba au niveau du brigade, ñoom ñoo ñu jëkk a wax ne dem leen ngeen uti permis, kayit, ay moto, ngeen def seen formation pour ñëw ëllëgee si bi kenn du leen sonal. Loolu yëpp ñu ngi si woon di dox, di ko lijjanti, di lijjanti papier ñoom seen. Mais tey dañuy remercier ñii nii toog nii tey. Bu du doon ñoom tey, kon ñun dinañ gën a sonn, parce que dem nañ ba service des mines, bañ demee lu ne lañ ñu wax.
Mbir mi rek war a am ci gaaw ak dibeer gi. Mouvement boobu di Rassemblement des forces innovatrices ànd liggéey nag parce que ñëw te yem foofu, ndax parce que naa taxawal ay comité fépp ci gox ak goxaat yi ëmb fi nga xam ne moo di Gandiaye. Loolee lépp rek ngir waajal li nga xamante ni moo di élection yi li di ñëw, muy élection municipale yi.